Léegi ndax kooko def ko tamit, wax dëgg Yàlla nekkul moo tax may wax nag, ndax kooku benn waaju waaye di la koo xam ni wax dëgg Yàlla du ma ko may bës, Yàlla xam na loolu. Kooku moom du nit, du nit ku nite ku dégg kiyam sax. Man ba ma ko dégloo ba di yéen damaa reetaan ba sonn, wallaahi ree la ma def. Mais yooyu man bu dee loolu ngeen jàppee, ndax Ceddo Murit moo ko njëkk a def. Am na boo xam Ceddo Murit, xam nga Ceddo Murit benn Ceddo Murit ay dëgg laa koy jam. Ceddo Murit dama ko dala dala dal. Ceddo Murit bokk na ci ñi nga xam ne bu tekkeetu tous Sénégal man bokk naa ci. Fenkat la boo xam ni muy ceddo, benn ceddo bi nu toog naan day waxal Serigne Touba, fenkat boobu nga xamante ni si toog di jiiñ sëñ bi Yàlla ak ay fenkat dajjaal dëgg jàngut dara. Ceddo boobu dama ko jël di ko dammate. Dugg leen ci YouTube bi ngeen tàppe Medoune Diop ak Ceddo Murit. Ceddo Murit beneen kii boobu moo ko dagg, te ni mu ko daggee ci kiyam la ko def, ci téléphone am la ko kiiwee. Ma ñëw gis ko ci paasam. Xam ngeen ni kooku amul fulla, amul fayda. Ndax yow ceddo nit damaa, ndax kooku kii bu mu monté noonu ceddo loolu ci la bokk. Ndax ceddo yow nit bu ñëwee toog démonté la say fen, yow waroo def, waroo jël sama comme benn kii nii rek, ay kii nii affaire yi nga jël monté ko pour sabotage, pour diaboliser. Man bu doon man damay ñëw ma tontu la ne la Medoune Diop li ngay wax ay fen la, nga laay fal ma dindi samay wax lii di. Mais xam nga ni nekkoo ci dëgg, léegi ci ay sabotage nga may sànni. Ma gis ko sa page, ñàkk fayda, sa page Facebook nga ñëw dugal fa benn Medoune Diop di kii affaire yooyu di pour di ma saboter. Sa bopp ngay saboter, saboter wuloo ma. Bu fekkee ay ragal jabara ki ay mer ba toj ak nit laa, doomu aadama la. Te man samay vidéo moom wax dëgg fa Yàlla, li may wax Yàlla laay séeréer samay mbir. Man ngeen jël sama vidéo yi ngeen daggate ko sama wax yi, damaa sonn ci seen affaire tappale yooyu. Ci dëggu laa jëm. Yéen a ko tey, yéen a ko tey. Ñëw jël samay wax, yàgg ngeen ma ko def, jël sama wax dagg ko. Bu ngeen ko daggee ma ciy sonn ni ñëw di leeralaat naan leen wax ji dañ ko dagg lii lii. Gis ngeen fi ma tolloog yéen, wallahi summa wallahi Yàlla laa seedeel de, fi ma tolloog yéen. Sama vidéo wala sama audio bu ngeen ko jëlee ngeen dagg ko, ngeen dolli ci leneen nu leen neex, interpréter leen ko, faalew ma leen. Ku ko déggee noonu yaa xam. Ndax da ngeen di gis nit ñëw wax benn wax ne damay toj, fekk benn kaas la doon wax, damay toj benn kaas bi, ngeen tollil ko ci ndayam. Man ko ci dolli ndayam, ku ko déggee ndayam yaa xam. Sa affaire la, noo ko comprendre sa affaire la. Ku ma mbëkk ma mbëkk la, ku ma tulli ma tulli la. Wa rabbil kaaba, li may wax Yàlla laa ko seedeel. Ndax kooku laa yaakaar, allahu akbar bi ma leen wax yi moom laa yaakaar. Loolu pour ngeen bàyyi ci xel. Man soobu ma de, su ma naree toog ci WhatsApp bi wala Facebook bi di fen wala di kàcc, Yàlla na ma Yàlla rey, Yàlla naa bàyyi wax. Wax ji su ma ci dëgguwul Yàlla naa ko ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Faalew ma seen ndey, faalew ma seen baay, faalew ma seen sëriñ. Macky Sall président sax faalew ma ko, sàkkantuma ak yéen.